Bismillahi irrahmani irrahim. Audu billahi sami alalim min charri shaytaan irrajim min hamdihi wa nafsihi wa sixrihi wa lamsihi. Wa qul rabbi audu bika min hamazaati shayatin wa audu bika rabbi an yaxduruun. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokk yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñuy topp di ñu suivre ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di dalalaat ci seen beneen rubrique, te mooy buddi xàmb, mooy démolir wala toj li nga xam ne mooy xërëm bu tudd xàmb. Xam ngeen ne xàmb duñu ko présenté Afrique, duñu ko présenté Sénégal. Xàmb nag baatu lébu la léeg-léeg, waaye boo demee ci séeréer yi, ñoom dañ koy tudde fangool ke. Baatu fangool lay tudd, te benn bërëb lay doon boo xam ne effectivement dañ koy jaamu, dañ koy jaamu parce que ñi moom xàmb yi du ñu def lu wuteeg xàmb yi lu bëgg, maanaam du ñu def lu xàmb yi bëggut. Dégg nga, li xàmb yi bëgg la ñuy def. Ku feebar ñu indi la fi sang la, ndox maa ngi nii. Dégg nga, kuy tukki ñu indi la fi sang la, ku am doom indi doom ji fii sang ko, boo reyee sam xar jël ci xar mi def, boo amee tudd gis nga ñëw def, lu baree bari dañ ko fiy def. Loolu nag du dara lu dul ragal ko rek, maanaam ragal ko, ragal boo xam ne moom la ñu war a jox Yàlla subhanahu wa taala, ñu daal di koy jox mbir yii. Lu yàgg la ci réew mi la nag, lu yàgg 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 ci réew mi la. Dëgg la, am nañu ci tàmbalee bàyyi ak nouvelle génération bi, nit ñi, civilisation bi nga xam ne tàmbale naa dugg doomu aadama yi, ñu baree bare bare ñu ngi ciy tàmbalee deñ, ñu ngi ciy tàmbalee deñ. Waaye am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci accroché wu, jàpp ko, lànk na duñ ko bàyyi. Buñ waxee ñu koy tuddee ay cosaani maam ak nangam sangam nangam. Waaye ala kulli xaal, buñ ko delloowee ci aada, du mbir mu civilisé, du mbir mu tegu ci li nga xamante ni mooy civilisation bu baax, parce que lii affaire u jinne la, affaire rab la. Donc njëriñ àdduna am new ci, amul njëriñu àdduna, amul njëriñu àllaaxira. Day yàq àdduna. Kër gu mu nekk xam kër gu mu nekk, kër gu du avancé. Xam kër gu mu nekk day bëri ay tawat. Kàmb kër gu mu nekk, kër gu day bëri coow. Xam kër gu mu nekk, kër googee ndaw pour mu liggéey ba am day jafe, day bëri ay bomb, ay lu nekk daal, dañ koy bëri ay njàmbat ak yu nu mel. Te boo ci faatoo lii, boo ci faatoo mën na laa jural problème bu rëy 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 ëllëg yawmal qiyaama. Bu fekkee nag da ngaa jël sa lépp àdduna teg ko ci lii, jàpp ne lii ñoo la yor, lii ñoo lay defal sécurité, soo amul doom ñii ñoo la war a may doom, soo feebaree ñoom ñoo la war a faj, loolu moom shirkul akbar la, day génne waate ci xeet wi, maanaam day génne waate ci lislaam, loolu day yàq pas-pas. Donc lii àndul ak tawxiid, àndul ak kennal Yàlla, àndul ak wéetal Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu salaam 13 at la def Màkka ngir dindi xërëm ci xolu doomi aadama yi, waaye ngir dindi xërëm tamit yi nga xam ne ñoo waroon Kaaba gi. Moo tax yonent bi alayhi salaam dafa wax naan: "Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al baatil." Su borom da ko doon wax naan: demal nga dajji xërëm yi te nga wax doomi aadama yi dëggug lislaam ñëw na, dëggug tawxiid ñëw na, lépp loo xam ne shirk la, lépp loo xam ne caaxaan la, dafay daal di nax saay, daal di dem. Kon incha Allah loolu moo nu fi indi tey pour ñu dajji li nga xam ne mooy xamb yi, daal di koy tasaare, bombardé ko, jële ko fi complètement, jële fi bokkaale Yàlla, jële fi shirk, daal di fi indi kennal Yàlla, wéetal Yàlla, yaakaar Yàlla kese, jaamu Yàlla kese, dimbali ko Yàlla kese. Donc sàkku ak wér ci Yàlla kese, sàkku ay aaju yu faju ci Yàlla kese. Suñu borom nee na: "Qul huwa Allahu ahad", neel Yàlla moom kenn la, Allahu samad, mooy ki nga xam ne mooy faj aajoy jaam yi. Lam yalit, jurul kenn, walam yuulat, te kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahad, te amul moroom, amul kenn ku ñu koy dendandool mbaa ñu koy yëkkati di yëkkati Yàlla subhanahu wa taala ci wetam. Kon laa ilaha illallah mooy lii, mooy ñu dàq lépp loo xamante ne nii dañoo jël ay pas-pas aj ko ci loola, wala ak yaakaar ñu aj ko ci loola, ñu daal di dindi lépp, dàq lépp, yaakaar Yàlla kese, wóolu Yàlla kese, sukkandiku ci Yàlla kese. Bu nu feebaree ñu dimbali ko Yàlla kese ngir daal di faju. Bu nu feebaree ñu dimbali ko Yàlla képp ngir daal di faju. Yàlla mooy aare, Yàlla mooy protéger, Yàlla mooy dimbali. Lii ay caaxaan la. Noo ngi ñaan képp koo xam ne yor nga lu mel nii sa kër, boo nu contacté ñu dindil la ko ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala, te doo ci jële benn problème. Loolu lu garanti la bu soobee Yàlla. Lii kenn waru cee dee, lii musiba la nit dee ci, lii shirkul akbar la. Te suñu borom wax na ci Alquran: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Suñu borom ne na du ma baale mukk koo xam ne dafa dee ci di ma bokkaale, du ma ko baal faw mukk. Waaye nag ginnaaw bokkaale ak Yàlla, danaa baal ku ma neex. Kon kenn warul dee ci lii, te lii amul benn njëriñ. Yaa leen di defal, yaa leen di sottil soow, yaa leen di tuural dugub, yaa leen di Tuural deret, yaa leen di rayal ay xar, lu nekk yaa koy def, te billaahi amuluñ la njëriñ. Occupé sa kër, xoolal fii ñu ko occupé, ruq bi dañ leen koo tabaxal, dañ leen koo tabaxal ngir ñoom kese. Dégg nga, yaa leen di toppatoo, yaa leen di jox ñu lekk, benn njëriñ amuluñ ko. Dul boo feebaree, boo fajoo doo wér, soo wutee doo am, boo amee njaboot du barkeel. Donc tàqalikoo leen ak lii, ngeen jaamu seen Yàlla mi kenn. Ku bëgg a tàqalikoo ñu nag, bokk ñu contacter, bu soobee suñu Borom ñu tàqale ko yow, te incha Allahu taala benn jafe ñu àdduna doo ko ci am, ndem soob na Yàlla. Loolu moo nekkoon vraiment li ñu bëggoon a leeral. Kon incha Allahu taala mën nañoo jublu donc ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Amul nag lu spécial, amul lu spécial. Tawxiid moo koy def, kennal Yàlla, wóolu ko moom, donc xam ne Yàlla mooy lore, Yàlla mooy jëriñe. Voilà. Donc ay ndaa la, bismillah, allahu akbar, gis nga ay kuur la. Donc fii moom lañ doon def ndox, fii la ñuy def ndox. Donc di fi sang ñi nga xam ne ñooy ñëw di fi sang, gis nga, di fi sang ñi nga xam ne ñooy ñëw di fi sang. Ndox mi mën na fay def ay ati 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 at. Waaw, ndox mi ngeen di gis mën na fay def ay 10 at, 20 at, voilà, 30 at ndox mi mën na ko fay def, 30 at ndox mi mën na ko fay am. Boo ñëwee ci lañ lay sang. Donc mbëru làmb yu bare bare yi sotte ko ay saafara lu ñu mel si ay cumbukaay, ndox yi ci la ñuy tànk jox leen, donc ñuy sang. Voilà, gis ngeen lii yëpp. Donc da ngay yëg ne donc ay caaxaan la, donc àndul ak li nga xam ne mooy lislaam, mooy lislaam bu wér. Xam nag lu yàgg ci réew mi la, yàgg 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 ci réew mi. Day am ay jaan aussi, day am ay jaan, voilà, day am lu nekk yoo xamante ne nii. Donc fi la ñuy dund. Gis nga xeeti rabu àll yu nekk dafay nekk, parce que dañ fiy sotti lu nekk, dañ fiy sotti deret, dañ fiy sotti soow, voilà, dañ fiy sotti dugub, dañ fiy sotti sax ay caakiri. Waaw, ay affaire yu neex rek lañ leen di defal ñoom, te pourtant ay jinne la rek. Donc loolu la, voilà, relation ak jinne, Borom bi tabaraka wa taala donc dafa xaraamal loolu. Bismillah. Allahu akbar. Bismillah. Voilà, donc ci kàttanu Yàlla léegi moom bagage yaa ngi nii, dañ koy fiy jële, voilà, dem toj ko, dégg nga, daal di koy lakk, donc nettoyer suuf si, seytaane bi nga xam ne moo fi doon dund ak njabootam. Bon, ni ngeen di gis nii, donc luy tolloo 3000 ci ay jinne mën nañu fay dund. 3000 laa wax ci ay jinne mën nañoo dund fii, te ay njaboot la ñuy nekk. Benn jinne mën na fay dund ak njabootam. Benn jinne mën na ñëw njaboot fi 300 000 doom, njaboot ko fi, nekk fekk doom yi di dund nag. Donc ñuy renouveler rek. Ki nga xam ne moo yoroon xamb yi, su génnee àdduna, ñu tuxu ci njabootam, ci sëtam wala ci doomam. Kooku bu génnee àdduna, ñu tuxu ci keneen, parce que jinne dafay dund 400 at wala lu ko ëpp. Jinne dafa gudd fan. Jinne bu am ay 100 at, 200 at, xale bu ndaw lay nekk, xale bu ndaw, jeune lay nekk, jeune. Ñoom dañoo mën a gudd fan. Léegi nag boo leen yoree fii di leen dundal ba génn àdduna, dañuy dem sa doom, wala ñu dem sa sët, wala ñu dem sa mag, wala sa rakk, wala yu mel noonu, topp sa famille di ko yàq. Donc famille yi am affaire xamb yi sax, da ngay gis ne ay difficultés yu metti la ñuy dund. Ñu ngi woo ñëpp ci kennal Yàlla, wóolu ko, yaakaar ko te bañ ko bokkaat ak dara. Yàlla rek mooy wéral, Yàlla mooy faj, Yàlla mooy def, Yàlla mooy dindi. Donc loolu lañ leen bëggoon a jàllale comme message. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala vraiment mu saxal tawxiid, daal di dindi li nga xamante ni moom mooy shirk ak bokkaale. Wa axiru daawaana an alhamdulillah. Assalaamu aleykum. Voilà, léegi mën naa commencer def discours. Su leen neexee mën naa taxaw fee de, ngeen ñëw nii. Bon, Sénégalais yi nag ñoom dañoo ragal lii quoi. Mais Yàlla subhanahu wa taala nee na: "Falaa taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum mu'minin." Bu leen leen ragal, waaw, bu leen ragal jinne yi. Donc Yàlla rek lañ war a ragal. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala donc dafay wax ne: "Kaana rijaalu minal insi ya'iizuuna bi rijaalin minal jinni fazaaduhum rahaqan." Dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo nekk di ragal jinne yi.
Jinne yi xam ne ñii dañ leen a ragal, ñu leen di xuuxal, di leen tiital. Voilà, dina ñëw ci sa biir nelaw naa laan xuux ah, ngay tiit di ragal naan yii démb damaa gént jinne bi ñëwal ma, damaa gént nangam. Voilà, wala ñu leen di defal affaire yu ñàkk solo, ngay di tiit di ragal. Yàlla subhanahu wa taala mu ne bu leen leen ragal, lor ak njëriñ mënul bàyyi ko ci ku dul sama borom. Loolu dafa war a leer ci bopp nit ñi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Souvent aussi dañuy remarqué ne ay xam gis nga fu mu nekk kër googu day ràpp. Waaw, ba miir bi day yàqu, kër gi day gaaw a froissé, day gaaw a ràpp, matériel bi yàqu. Dëkk foofu di wut pour am sax day nekk problème bu rëy rëy. Jox ma xottu saako bi, indi Ousmane. Waaw, ñëw teel ñëw.
من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه قل
Gis nga li affaire bi souvent nit ki du ko wutal boppam quoi. Suñuy wax ruuxu xam day am ay ruux, day am ruux. Bu ñuy wax ruux bi souvent lii mooy def, maanaam lii nit ki du ko wutal boppam la plupart, soit dañ koy donnante. Gis nga tey bu fekkoon ne xamb yi dañ koy tuxal, dañ koy déplacé, affaire bii la ñuy jël rek daal di koy yóbbu ak ndaam yi moom la ñuy jël. Mais yi des nii yëpp ay kuur yeeg yi ma toj nii yëpp da ngay dem jënd ko rek ñëw classé. Yaa ngi comprendre? Lii mooy secret bi. Souvent jinne bi ci boppam moo la koy jox, souvent jinne bi ci boppam moo la koy feeñu daal di koy jox ki nga xam ne moom mooy secret bi yëpp. Souvent fii la nekk. Ñoom nee nañu lii faj sax fii la nekk. Moo tax tout le temps lii day tooy, moom la ñuy xooj ci ndaa yi. Soo ñëwee moom lañ lay jox nga sangu, c'est-à-dire loolu mooy wane ne jinne bi garanti na sa kaaraange, garanti na sa protection. Jaamu jinne dëgg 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 la, voilà, dëgg dëgg la, mu ngi nii. Te lor ak njëriñ nekkul si ñoom, lor ak njëriñ nekkul si ñoom. Te jinne yi ni ñuy toroxale nit ñi di leen noggatoo ko napp dafa jéggi dayoo.
Teguwul fenn lu dul ci ragal donc.
من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Léegi nag bu ñu amoon vraiment râteau wala LR, ñu nettoyé fii ba mu set, changer suuf bi quoi, c'est-à-dire tonni suuf bi, dindi ko, indi beneen suuf ba pare.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد
Voilà, léegi dernière phase bi moo nekk nii. Dernière phase bi donc liggéey bi presque moo nekk nii. Li ci gënoon a metti, gënoon a difficile dem na. Bon, mais balaa ñuy expliquer dernière phase bi, ñu expliquer leen benn affaire. Ñun bokkuñu ak ñi nga xam ne dañuy wax ne lii du dara, ay xott rek moo fi nekk. Maanaam bokkuñu ak ñi nga xam ne dañ naan lii ay xott kese moo fi nekk. Déedéet, loolu kese de. Effectivement am na ay jinne. Effectivement nee naa leen ay junni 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 jinne mën nañ fi nekk. Ay junni laa wax, ay junni junni jinne mën nañ fi nekk. Jinne yoo xam ne depuis ay junni at ñu ngi dund, dañuy ne dañuy dëkk ci xamb yi. Loolu moo tax bul gis rek ci sa écran bi noonu ñun ñu def lii rek nga ne acca lii lu yomb la, nga dem si sa xambi maam nga daal di koy dindi, wala ci sa xambi baay wala seen xambi famille. Boo ko defee di nga ko rëccu. Lii dafa laaj beneen affaire, waaw, dafa laaj leneen. Donc bul yemul kese ci nga bañ leen rek tax nga ne yow da ngay jóge fi. Man gis naa lu dul jeex ay nit ñoo xam ne donc attaqué nañ ay xàmbu, fa ñu mujj neexul. Loolu dafay jëmmal rek, day wane rek ne donc newul ay xott yi nii, ay ndaal nii rek nga ne danga koy bare rek daal di koy sànni. Déedéet, soo parewul bu ci dugg, boo parewul bu ci dugg. Sànq rek bi ma taxawee ci xamb yi di def li nga xam ne mooy interview, di def interview bi, donc boo sentiree sax ni ma doon waxee, da ngay sentir ne maa ngi doon commencé di am yeneen yu ma doon yëg ci sama yaram. Voilà, dem naa ba commencé di perte fil, donc di perte bi ma taxawee seen biir booba commencé guma ko dindi di wax, maa ngi doon commencé di yëg yeneen affaire sama yaram. Mais alhamdulilah, ak peut-être expérience, ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala. Donc te comme ñun Yàlla lañ gëm ne mooy aare, donc wama wala qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, dara mënuñu dal suñu kaw lu Yàlla dogal suñu, loolu lañ gëm. Tawakkal na ala Allah, ci suñu borom lañu wàkkirlu, loolu kese la. Amul looy takk, amul looy naan, amul dara. Donc wàkkirlu ci Yàlla rek la laaj. Gëm na Yàlla mooy def di dindi, Yàlla mooy lore, Yàlla mooy jëriñe, loolu kese la. Loolu bu dëggoo ci sa xol rek, bismillah, mën nga def. Waaye tant que yaa ngi am benn déng-déng ci loolu wala benn ragal, pareegoo, loolu kese la. Beneen bi des aussi mooy duñ tooñ, duñ dem fekk ay xàmb n'importe qui daal di koy dindi. Autorisation lañ ciy am, ndigal donc lañ ciy am, man koo mën a attaquer xàmb yi, donc daal di koy dindi. Parce que ñun dañoo gëm ne ñoom xàmb yi dañuy jàpp otage, dañ lay jàpp otage, dégg nga, dañ lay néewal doole, maîtriser la, donc nga leen di dundal par force mbaa ñu indi la problème. Léegi nag loolu ñun dañuy dem pour libérer nit ñi, libérer leen, parce que xàmb day dox si diggante ak Yàlla. Voilà, pour moo tax weeru koor dañuy aj affaire yi. Loolu moo lay won ne Yàlla taxu koo jóg. Léegi nag ndox mi donc ndox la bu ànd ak xorom, ndoxu xorom la. Ñoom jinne yi donc bugguñu ndox mu ñu xorom, waxuma ndox mu saf xorom de, ndox mu ñu xorom ba noppi jàng ci ay aaya Alxuraan. Donc ñoom bugguñu loolu, dégg nga, bugguñu loolu. Léegi ndox mi moom lañ leen di, moom lañ ak ndoxu eau coranisée bi ma ci sotti woon, bi ma ciy sotti, loolu lañ leen di déplacer, moom lañ di dàqe. Ñoom mën nañoo daw làqatu ci ay ruq ci biir kër gi. Léegi ndox mi lañuy asperger ci biir kër gi fépp. Donc loolu mooy permettre ñu daal di génn kër gi complètement.
Donc suñ paree aussi, borom xam yi ñu daal di koy defal traitement ruqya, comme ça xam yi bañ a def retour bi iznillahi taala. Donc loolu la ñu amoon lu ñu leen bëggoon a expliquer. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm ak tawfiq. Wa axiru da'waana alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.